Jëm ci le supposé libération de ki nga xamante ne mooy Badara Gadiaga bi nga xamante ne parquet bi moom, comme na mu baaxoo di ko def, dafa opposé wu mbir mi la, mais le juge doyen des juges daal dina koy autoriser li nga xamante mooy libération par sous bracelet électronique.
Waaw, merci beaucoup Cheikh, merci encore. Bon, sur l'affaire Badara Gadiaga, Cheikh, je commence justement par féliciter justice bi, parce que li mu wax toujours, man je réitère mes propos ci wàll boobu. J'ai toujours confiance ci li nga xamante ne si moo nekk suñu justice, donte ne certains d'entre eux ñi jàpp na ni ñoom ils ont décidé de ne pas être justement indépendants. Alors sur ce, sur l'affaire Badara, toujours c'est le parquet moom mooy opposé wu ci biir yi, que soit mu nekk Badara, mu nekk Lat Diop, mu nekk keneen. Dañuy gis ne juge moom day teel a décanté li nga xam ne moo nekk ay mbiram, mais ba tey parquet bi moom mooy taxaw fi mu taxaw ni alambi kii moom faaw ñu daal di koy téye. Léegi nag, si je me trompe pas, le parquet am na 10 jours, xaw ma 8 jours, quelque chose comme ça, pour mën a interjeter appel ci li nga xamante ni si moo nekk wàllu woowu. Et je pense que jeexul kan moon wax ni parquet bi du interjeter waat beneen appel pour daal di gàntal li nga xamante ni si moo nekk cette libération de Badara Gadiaga. Je sais pas, parce que fekkente ni si moom le parquet mu ngi dépendre ci ki nga xam ne moo nekk le ministre de la justice, qui est militant de ce parti, nga xamante ni si militante du moins du parti, ñëpp xamee ko ak Pastef. Et aussi moom mu nekk ci kan moo nekk tutelle premier ministre. Premier ministre toog mu ni ñoom ñii ku leen wax ne ay autorités judiciaires lañ, dañ leen ay autorités politiques lañu. Kon mu leen wax ne def leen nang, am na droit, dañuy def loolu noonu. Kon là aussi man je pense que à tout moment li nga xamante ni si moo daal di nekk beneen appel bu parquet war a interjeté su ñëwee tamit du ma bett. Mais quoi qu'on puisse dire en nekk tey nañu xam ne justement là aussi c'est une victoire de la justice. Et c'est grave, Cheikh, bu demee boo xamante ne te juste dafa joxe li nga xamante ne moo dekk dëgg tranché, nit ñi di ci kontaan pour di tàcc. Kon ça veut dire que loolu day nekk loo nga xamante ne si lu rare ci dëkk bi la. Et je pense que tey lu nekk ay décision de justice yoo nga xamante ne si yu dëggu lay doon, yu méngoog yoon, wartu mën a nekk loo nga xamante ne si nii day raabe, dafa war a nekk loo nga xam ne à chaque fois day war di am, parce que dañu war a am benn justice boo nga xamante ne si day équitable, am benn justice boo nga xamante ne aussi tamit dañ koy mën a rendre au nom de la population sénégalaise. Man toujours je dis que ni que soit mu nekk Badara, ñoom am de guerre entre autres, man damaa gëm ni ñoom seen ay dossiers jot woon sax muy àgg li nga xamante ne si moo daal di nekk instruction. Parce que boo xoolee le cas de Badara Gadiaga, wax dëgg Yàlla, man damaa gis ni Badara dañ koo tooñ rek, jaay ko doole, ëpp ko doole, dugal ko prison. Mais ki ñu waroon a dugal dëggantaan mooy ki nga xamante ni si moom moo toog xaw wuññi suturas ki nga xamante ni si moo nekk son leader, xaawi suturaam, weer ko ba ñëpp gis ko ba pare nag, comme amuñu lu ñu def, mu dem tëdd ba yow xam na dugal na bi contre son camp, muy génn di def ay vidéo di am lu mu ci expliqué. Man je pense que moom la ñu waroon jàpp ni kon nit yëpp ko ci biir kaso bi, loo ko ci biirum Badara Gadiaga. Mais nag bu fekkente ni xam na ni avant même, bien avant l'arrestation de Badara wala la convocation de Badara, da ko doon dégg ñu bëri bëri ci ñoom doon wax ni Badara dañ ko war a tëj, dañ ko war a jàpp, di ko annoncé, parce que comme quoi, parce que Badara li muy wax arrangé wu leen. Gis nga dëkk bi moom moo nekkul dëkk, moo nekkul seen moomeel, ba tax yéen képp koo nga xamante ni si ne ngeen waxul leen arrangé, kooku da ngeen ko war a tëj. Loolu man je ne suis pas d'accord ci li nga xamante ni moo nekk bi la politique de répression bi nga xamante ni tey ñoom ñu koy bëgg a imposer. Mais booy xool da nga naan ñoom ci moom dañuy gouverner par émotion, dañuy gouverner par li nga xamante ni si moo nekk par l'euphorie, dañuy gouverner par li nga xamante ni si moom la seen ay militants di bëgg. Tey day xool tey ji bu toogoon nii rek ni voilà, soxna aji mi dañ ko war a jàpp, bu ñu ko waxee une semaine, un jour, 2 jours, 3 jours, balaa une semaine di nga gis dinañ la fexee kale kale motif ba am fu la jàpp ne la nit jàpp la ne la yaa wax di. Léegi nag boo demee au lieu, li gën a doy waar ci mbir mooy au lieu ñu àttale ci li nga xamante ni si moom lañ la jàppee, mais da ngay dem ba ak li la jàpp ñëpp teg ko fële, di la indi yeneen charge, di la charge loo nga xamante ni si amaana sax bokkut ak li xew. Tey da ngay def benn émission 2 heures de temps, fekk ba ko il y a cela un an wala 5 mois, ñu jàppale diffusion de fausse nouvelle ci beneen mbir, ñu leer la li ngay jàppee ni diffusion de fausse nouvelle bi, ñoom am nañ laa bonne, xam nañ li ngay wax dëgg la. Mais pour tëj la ak dox ci li nga xam moo nekk bëgg-bëggu ñi nga xam moo nekk les suiveurs, ñi leen topp. Léegi dañuy jël vidéo boobu te defoon ko ci il y a de cela 5 mois ou un an, dagg ci benn 15 secondes, tegal la naan ndax yaa waxoon lii. Léegi nag bu loolu amee ci dëkk boo nga xamante dañ ni c'est un état de droit, dëkk boo xam ne il a été toujours la vitrine démocratique. Je pense que tey juste war na mën a jël li nga xam ne moo nekk ses responsabilités, bañ a nangu li nga xam ne si moo nekk exécutif di indi ab ingérence ci li nga xamante ni moo nekk liggéey. Alors une précision à faire, Cheikh. Ñu ngi fi jot a jàpp ñëpp, kenn demagul daanaka jugement pour ñu àtte la. Le pourcent dañ lay déglu, bàyyi la nga dem sa yoon, condamné guñ ci kenn, Ñu ci inculpé sax bariwul. Ñu néew lañ ci inculpé. Léegi nag parquet bi moom moo lay jàpp, ñu ne dañ lay libéré, parquet bi moom moo ni day opposé ci loolu. Et là aussi, man je pense que il est grand temps que le président, wax dëgg Yàlla, moom mu def li nga xamante ne si moom la diggante woon ak Sénégalais. Président, xaw ma looy xaar ci loolu, waaye man loolu dama gëm ni danga ko war a def. Et là c'est un appel solennel boo nga xamante ni si man dama koy demander, te gëm naa ne loolu Sénégal yépp comme man noonu la ñuy demander, tous les Sénégalais épris de justice loolu la ñuy demander, muy que ni moom moo ñu waxoon ni day génn Conseil supérieur de la magistrature. Je pense que kon président war na mën a génn biir Conseil supérieur de la magistrature. Bi topp mooy ñoom ñoo fi ñëw, avril lañ toog ci dëkk bi, ci réew mi. Yaakaar naa 28 mars, 28 mai ci leen def li nga xam ne moo nekk Assise nationale de la justice. Ñu woo ñëpp ñëw ñu waxtaan ci naka la justice di doxee. Léegi nag loolu bu fi amee, ni mu tënk ca Assise nationale de la justice que ni dañuy am li nga xamante ne si moo nekk juge des détentions et des libertés. Ñu ni procureur dafa bari doole, dañuy wàññi dooleem. Je pense que kon góor ca wax ja, kon président li ñu dig ba ñëpp jàpp ci cette politique, ñëpp adhéré woon te jàpp ne kat tey boo dikkee dana am justice boo nga xamante ne si dina indépendant, doo am benn ingérence boo xamante ne si moo jóge ci exécutif dem fi. Nañ procureur nañ wàññi ay dooleem ba du nekk moom moo nekk le maître de la police, waaye dina woon dooleem ba nga xamante ne si moom moo fi di nekk naan jàppal du tëj di xool Cheikh mi ni ko solu ni ko takkee neex ma dama lay tëj. Loolu noonu day tax, mais ba léegi il paraît que booy xool Cheikh day mel ni ñoom ak itam article yi ñu waxoon ni dañ ko fi jëlee wala dañ koy xaxoon, ba léegi nii booy xool day mel ni loolu noonu bëgg a jël nag ba ko utiliser def ko li nga xam moo nekk benn outil ngir rëq ci ndiggu képp koo nga xamante ne si du ma ni ku jege dong, mais képp koo nga xamante ne si boo koog yow, boo koog ñoom xalaat, foog ñu utiliser li nga xam ne moo nekk justice pour rëq ci sa ndigg. Te loolu man damaa jàpp ni war naa jeex ci réew mi, rawatina ñi nga xamante ñoom ñoo fi nekk, nga xam ne am lu ñu décrié wul, am lu ñu waxoo ci li nga xamante ne si moo nekk le fonctionnement de la justice. Mais nag à notre grande surprise, biñ leen jegee teg leen ci réew mi, lépp li nga moom lañ doon xaar justice daanaka lu ci bëree bëri gisaguñ ko, parce que ñoom leen doon bañ démb ak barki démb loolu la ñuy def. Maanaam ñoom li ñu wàcce woon barki démb, tey moom lañ jëlaat defar ko ba mu baax di ko lekkaat. Mu nekk loo nga xamante ni justement man gëm naa kenn rafetlu, te am na ñenn ci ñoom ñu bokk ñoom ñoo nga xamante ni si rafetlu woon ni nga xamante ne saa yi noonu la ñuy jël justice di ko utiliser. Et je pense que il est temps que président, comme moom nee na conclusion rapport yi nga xamante ne si moo nekkoon lii di assise de la justice, assise nationale de la justice bu ngoon ci kaw taabalam, kon jot na nag ñu daal di koy appliquer, teg Sénégal ci li nga xamante ne si moo nekk yoon, parce que je pense que li nga xamante ne si war a nekk mooy benn justice boo xamante ne si il sera équitable et rendu au nom du peuple sénégalais, mais pas une justice de répression, mais pas une justice boo xamante ne si dañ koy def benn outil lutte politique boo xamante ni képp koo nga xam ne yow bokkoo ak ñoom cadre rek ñu bëgg laa jàpp, bëgg la ci foqatal. Et là le cas de Badara Gadiaga, je ne fais que justement pour dire alhamdulilah li nga moo xew, parce que kaso kenn yéene ko kenn, que ce soit ngeen bokk wala ngeen bañ a bokk. Et je pense war nañu bàyyi nit ñi au nom de la liberté, au nom de la démocratie, ñu bàyyi nit ñi ñu wax li nga xamante ni moo nekk seen xalaat, parce que Badara booy xool, mosuma koo gis bokk mu saaga wala wax benn wax boo xamante bu ñàkk teggi na la, d'après li may jot a déglu ci moom. Je ne sais pas kon ñoom saaga yi wax na Badara day saaga, day dénigrer, day accuser, kan lay accuser, kan lay saaga, kan lay dénigrer. Là aussi man je pense que c'est une question que may demande, mais que soit mu nekk ñoom Badara, ñoom Abdou Guèye, entre autres, du ci ëpp ci ñoom xëy na wax ji set na, leer na, te kii na nan laa ko mën a waxee, peut-être seen kaala moo nekk loo xamante ne si dafa set ba Sénégalais bu moom foo mënti toll. Li ñu wax set exactement di nga mën a xam que ni kii lii lay wax. Léegi nag bu dee ñoom dañoo ne ci réew mi, Cheikh, defuñu fu li jag, daanaka la jub jubbante bi ñuy wax, booy xool benn nekku ci ñoom. Bu ñu amee ñenn ñoo nga xamante ne ñu ngi démasquer seen ay jeu machiavélique bi ñuy def nag, yow da nga leen di déranger. Léegi nag déranger gi nga leen déranger mooy tax faaw ñu wax pour sàqal pexe pour noppi loolu. Mais wax ji mooy daanaka ne du ñëpp ngeen mën a mënu leen sax noppiloo kenn. Loolu mooy dëgg, parce que même boo tëjee ba dara bu génnaatee la mu doon wax lay waxaat. Nga tëj kii Ameth Ndoye tey mu ngi nii def na solo, la mu doon wax barki dem moo dem loolu lay wax. Te tëj nga leen di tëj, yow yokku dara ci dundul Sénégal yi, feesalul ay poos, feesalul biir, defarul économie, defarul njàng mu ñor. Kon da defarul def ba njàng mu ñor. Kon dama gëm ni wax dëgg Yàlla ñu arrêté li nga xam ne moo nekk cette arrestation arbitraire te jublu ci li nga xam ne moo nekk jafe-jafe Sénégal. Je pense que loolu moo nekk les priorités et les urgences, mais pas nekk fi ku waxul la arrangé wu rek nga jàpp ko tëj ko. Et là aussi nekkul loo xamante ni si day mën a, ça ne se passera pas dans ce pays.
Ok, am na solo bu baax. L'acte qui a été pris par le doyen des juges, moom nga xamante ne moom dafa daal di jël placé sous bracelet électronique. Gis nga le cas de Ahmed Ndoye, Gis nga ki nga xamante ne moom mooy Lat Diop, tey Badara Gadiaga ñu ngi présagé pour ñu defaraat ko pare, donte dañ koy rafetlu ci libération, exigence bi mu am par rapport le parquet. Mais est-ce que du liberté de ton bu ñu bëgg a teg ci kawam? Parce que tey bu ñu jëlee le cas de Ahmed Ndoye, mu ne rayon Dakar amul droit génn fi. Kon tey Walf Kaolack bu ko soxla woon à travers émission, même bu réew mi doon tàkk, Ahmed mënut a dem. Tey Thiès FM bu ko soxla woon, mënut a génn. Mais est-ce que loolu tamit yëpp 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 di xew, maanaam bëgguñu maanaam arracher li nga xamante ne mooy le liberté ton bi Sénégalais yi am ak journalistes et les chroniqueurs, ak lan moo ciy pexe exactement?
Xam nga Cheikh, mbirum, j'ai oublié de le souligner, donte ne libéré nañ ko, lu ñu rafetlu la. Mais aussi je pense que ba tey Badara Gadiaga, il reste en détention préventive. Parce que bracelet électronique bi nga xamante ne si takkal nañ ko. Man damaa jàpp ne bracelet man gisuma fi lu jar ñu war a takkal Badara Gadiaga bracelet, parce que Badara Gadiaga mi mun leen rëcc ci réew mi. Ak lu mën a xew, heure bu ñu ko bëggee jàpp mën nañ koo jàpp. Gis nga bracelet bi bu Lat Diop ak bu Badara ak bu Ameth Ndoye yëpp dañ ko war a dindi, parce que waxuñu fi lu jar. Wax dëgg Yàlla, ay mbiru flagrant la tax ñu bëgg leen takkal ay bracelet électronique. Dama gëm ni yéen nii moom parfois booy xool danga naa c'est une volonté justement pour mën a humilier la personne. Loolu lay bëgg a nuru. Mais gisuma fi lu jar bracelet électronique, gisuma fi lu jar aussi li nga xamante ne si moom la ñuy wooye li nga xamante ne si moo daal di nekk 6 mois yi leen def détention.
Mais bracelet bi, est-ce que du ko tere muy defati émission jàkkaarloo?
Abdou Nguer takkul bracelet. Kii nu mu tudd, Ahmed Ndoye takkul bracelet.
Non, Ahmed Ndoye dañ ko ne weekend yi, te boo jëlee jàkkaarloo 1 heure du matin ci biir samedi la bokk, te Ahmed Ndoye daane weekend yi amut droit génn fi nga xamante ne moom mooy Sébikotane.
Waaw.
Waaw, kon est-ce que Badara Gadiaga
Vraiment mën na nekk.
Doy na waar, parce que vendredi 1 heure du matin foofu la koy fekk, te foofu ci weekend bi lay bokk. Comme le cas de Ahmed Ndoye, bu ñu ko defee, ça veut dire dootul am obligation pour defati jàkkaarloo.
Bu defa jàkkaarloo, dafa beneen émission jàkkaarloo donc du fi émission, Cheikh. Jàkkaarloo donc du fi émission, en plus moins du jeex. Jàkkaarloo mën nañ ko def en ligne, ñu jël ko mu wax xalaatam ci réew mi. Loolu mën na nekk, mais wax ji mooy, Cheikh, jàpp nit yóbbu ko 6 mois wala plus de 6 mois, tëj ko ci loo nga xamante ni si peut-être ay délit d'opinion te yow yaa ko doon kaas. Man dama gëm loolu dafa war a jeex ci réew mi. Que soit mu nekk Badara, mu nekk keneen, man dama gëm ni li ay détention préventive yoo nga war na jeex. Te actuellement man dossier Badara Gadiaga, man j'ai toujours cru que ni c'est vide. Li mu mësoon a gëm mooy que dossier bi dafa vide. Kon gisuma lu jar ñu téye ko fi boobu léegi. Ki waroon a jàpp ubbi ci moom information judiciaire mooy Amadou Ba. Li tax ma wax la ko mooy que ni moom lu taxoon moom mu wax ne waa ji client la, Adji Sarr prostituée la, moom dañu waroon ubbi information judiciaire ci moom. War nañu wax lu tax mu wax loolu noonu, war nañu wax lu tax mu ne waa ji client la. Amadou Ba war naa mën a toog. Amadou Ba, il ne respecte même pas Ousmane Sonko.
Mais il s'est démenti.
Il s'est démenti la.
Waaw, nee na problème peut-être dégg-dégg la nit ñi am.
Yow, Amadou Ba wax ay waxam, ñëpp di ko dégg, mu yeewu xam ne manqué na biir son camp, muy tëñax tëñax, xam fu mu nekk, naa ñu kii la, naa ñu il s'est démenti. Ban démenti? Yow doom bàyyi.
Ah, baalu na de, quoi qu'on puisse dire.
Déedéet. Amadou bàyyi na ba xëy. Amadou Ba dem na ne Amadou Ba bi mu defee émission ba noppi, dangaa gis réseaux sociaux yi xale peut-être tàcc naa tey Amadou Ba rey na Badara Gadiaga, mu yaakaar ni moom moo rey gole ko, dem tëdd nelaw. Amadou Ba bu mu yeewoo ci la gis ne réseaux sociaux yi moo ngi toj, moo xam ne dëggantaan manqué na bii contre son camp, te moom moo toog ne son leader moo nekk client, kii moo nekk prostituée. Et là man ce jour là j'ai dit ba mu dikkee ni Adji Sarr dafa waroon a porte plainte contre Amadou parce que war ko accuser wax ju ñaaw ji nii. Te déjà même jour là moo mu nee naa la Amadou Ba respecté wul Ousmane Sonko, parce que boo respecté du toog devant tous les Sénégalais, nga toog jàkkaarloo plus de 16 000 personnes di leen seetaan, nga naan sa leader prostituée la. Loolu rafetul ci penc, waru koo sax yëkkati en tant que honorable député. Client la du moins, excusez-moi. Naan leader am client la, loolu waru ko woon a yëkkati ci penc mi. Il faut, Cheikh, qu'on se dise la vérité. Léegi Ousmane Sonko ak lu mën ak lu ñu ko mënta waxal, dañ ko war a respecter parce que il est premier ministre du Sénégal.
Ok, léegi est-ce que du jël ay risques doon chroniqueur ci réew mi? Parce que boo gisee mbir yi nu mu demee, Ahmed Ndoye bracelet électronique, Badara Gadiaga bracelet électronique, kan moo ciy topp? Ñaanuñu ko Yàlla, mais xamuñu ko. Est-ce que du doon benn risque pour devenir procureur dans ce pays?
Xam nga, on sait jamais. Yow mën nga cee topp, Cheikh.
Man duma chroniqueur ah.
Man naa cee topp. Matinal fi ngay toog di wax lu la neex, bu jaaxal ni procureur déggu la. Yenn saa nga def ay bal perdu.
Dinañ ma baal.
Léegi actuellement kenn xamul kan moo nekk le prochain cible de Pastef. On sait jamais. Mën na nekk man, mën na doon yow, mën na doon kaneen. Yàlla nañ ci Yàlla mosal ci tarxiisu làmmiñ ak yu di demee. Mais Cheikh, quoi qu'on puisse dire, en nekk dëkk bi, maanaam yow toog nga ni xamante nga ak benn journaliste bu siiw sax. Ko nga xamante ni si moom bokkut ak défendre waa bor bi sax, loolu moom Danger la.
Danger la.
Léegi yow, dëkk bi, la pertinence est devenue un délit dans ce pays. Dire la vérité est devenu un délit dans ce pays. Être digne est devenu un délit dans ce pays. Cheikh, booy xool da nga naan léegi être apolitique sax est devenu un délit dans ce pays. L'honnêteté est devenu un délit dans ce pays depuis Pastef est au pouvoir. Léegi actuellement, kenn ñimeetu la wax dëgg, Cheikh. Booy wax sax, seen waa kër dan la naan: "Ah, waxal loo xam de. Moytul ma Ousmane Sonko, moytul ma diw, moytul ma." Comme si que ne moom Ousmane Sonko moom mooy tëjee wala moom nit ñi ba ne moom mooy xool ko ne woo la ko mu tëj ko. Li nga dëkk bi, Cheikh, mënuñuy traité nit ñi wax li nga xam ne moo nekk seen xalaat. Loolu dinaa ci ñëw, juruma ci sori parce que dinañ ci ñëw ak li nga xamante ne si moo fi xew ne ñaxtu national bi ñu demee. Waaye gi nga set li ñu bëgg a prôné, mu nekk état parti, mu nekk pensée unique bi ñu bëgg a imposer les Sénégalais, loolu du amee ci réew mi. Sénégal, on est en démocratie, dafa am li nga mën nañu woowee liberté d'expression. Kon cette liberté d'expression boobu faaw ñu bàyyi ko ñu wax seen, parce que ñoom doo ñoo wax a wax a wax a wax a wax ba jël réew mi. Léegi nag ñi des nag, ñi fi nekk nag, wax dëgg Yàlla, buñ gisee lu doxul dinañ wax. Ku ñu fay sa bor nga mer, daf fekk la nga leble Dafa baaxut.
leble baaxut.
Est-ce que da ngeen ñoo lebal lu baax, loolu moo tax ngeen ba nit ñi wax seen xalaat? J'en sais rien, c'est une question que je me pose.
Ok, jërëjëf, am na solo. Dañuy dem ci beneen thématique wala ci beneen sujet, wax ci ñaxtu national bi nga xamante ne.